Sa góor leen laaj ko ngango fan la góor ñey fanaani, ku sa mbaam ren laaj ko biti fan la mbaam ñey fanaani. Sa góor leen laaj ko ngango fan la góor ñey fanaani, ku sa mbaam ren laaj ko biti fan la mbaam ñey fanaani. Gumbe leen gumbe fi xew dañuy door a jóg, maam Yàlla yaa wàcce gumbe mu di seytaane. Gumbe leen gumbe fi xew dañuy door a jóg, maam Yàlla yaa wàcce gumbe mu di seytaane. Mag ñaa ñi gabar gabar.
Tudd Abou Sow, dëkk fii ci Thiaroye sur Mer, di liggéey ci géej gi, nekk mool en même temps di mareyeur. Moom lañ taxawee ko tool yi jamono yi nag dañu aj nekk ci mbaal mi di liggéey, di réparé waat loolu la ñu fekk. Thiaroye yi fii moom, boo seetloo, ñu bëri am na. Boo demee ci koñ yi, am na ñoo xamante ne ay napp la ñuy def, napp rek la ñuy def. Am na ñoo xamante ne ñu ngi ci yeneen i branche, mais tamit mënoo maîtriser. Ñun nag ci géej gi la ñu nekk. Géej gi nag bëri na ay branche yoo xamante ne ni moo ci am. Ñun li ñuy def ni dragon la, am na fele fele, am na jëndeer, yooyu yëpp am na. Mais nag économie bi fii ci jëm ci wàllu géej gi moom, wax dëgg Yàlla, demeewul comme niñ ko bëggee. Géej gi moom, li dal Sénégal rek moom moo dal Thiaroye. Li nga xamante ne moom moo ñu impacté, gën a impacté sax, mooy bateau yi nga xamante ne nii moom nga doon wax léegi nii, moo gën a yàqu suñu liggéey. Daanaka mënatuñu liggéey ndax ba pare ñu ngi nii ci nawet lañu nekk, en même temps nawet bi liggéey bi du demee noonu.
Ñu ngi nuyu Famara Ñang Caare Géej bokk jam pencam de. Ah, liggéey bi de neexul ndax fi ne amuñu jën. Doxoon na waay, doxoon na waay, amatu jën. Foo jëlee jën? Géej gi amul dara. Bu ñu xëy na den fi yendu ba ngoon jot ñu ñibbi. Place baa ngi nii amul dara. Tàmm liggéey bi doo nga tax bu ñu xëy rek ñëw fi toog ba ngoon jot ñu ñibbi.
Jekki jaasi ñi di yoray satala.
Bateau yi ñëpp la impacté. Loolu moom jarul sax ñu koy laaj ndax waa Thiaroye wala waa Mbour wala feneen, ñëpp la impacté parce que géej gi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun dañuy jógee fii Kafountine la ñuy napp jee, des fois ñu dem ba Cap Skirring, nga bàyyi Thiaroye géej ñu dem na napp jee ba Cap Skirring, 2 kilomètre moo bëri. Kon kay mën nañu wax ne kon ñun la gën a impacté. Jën bi nga xamante ne moom lañ doon baal diggante kaw Gorée fii ba Yoff, jën boobu da ngay toog ay at doo ko gis. Léegi loolu lépp li ñu nga xam mooy bateau yi.
Dañ fi jën ak keccax rek lañ fi jaay. Penc la, géej ak yéet, géej yéet keccax lañ fi defar. Penc la. Ñu liggéey ba ngoon jot ñu wàcc dem ñibbi suñu kër, ba suba ñu xëy si waat. Léegi saa ñu am jën, léegi saa du ñu am jën. Fii nag mu amuñu dara. Fii la dañuy toog ba ñibbi jot rek ñu ñibbi. Gisuñu dara lu liggéey, waaye tàmm liggéeyukaay bi rek moo tax buñ xëy rek ñëw toog ba ngoon jot ñu ñibbi. Seer na kay. Da kees gebe bi di jël 10 000 nga jënd ko lakk ko keccax. Xam nga ni seer na. Nga yeesaa nga gis ka, léegi saa doo ko gis.
Non, gouvernement moom li ñu mën a jàppale mooy li nga xamante ne moom mooy gën a ñoŋal suñu liggéey, liggéey bi nga xamante ne moom mooy géej. Li ñu ci jàppale mooy bateau étranger yi nga xamante ne surtout pavillon Sénégal bi, ñu xam yan ñooy bateau Sénégal yi ak yi nga xamante ne ñoo nekkul ay bateau Sénégal. Parce que ay bateau di dugg ñoo ay ñii naan ay bateau chinois la, ñii naan ay bateau Sénégal, te ay chinois kese ñoo nekk ci bateau yi di liggéey tamit. Loolu tamit loolu jaaduwul. Loolu daal sax loolu lañ mën a dimbale. Li ci des tamit ak moteur yi nga xamante ne ni moom la ñuy liggéey, moteur yi qualité bi baaxul, moteur yi cher na, qualité bi baaxul, matériel bi loolu dafa cher, loo laal dafa cher, loo laal ay millions yu bëri lañ lay wax, dafa cher trop. Loolu tamit bu ñu mënee gën a jàppale tamit dina am solo. Waaw, muy góorgóorlu de, li ñu gisagum yàggagu fi gaa, mais gis nañ ne muy góorgóorlu, mu ngi def ay pas, mais nag liggéey moom dara xëyul xëy sotti. Waaw, affaire da ngay def ndànk-ndànk, dina am ñu si kontaan, am ñu si mer. Da ngay def ndànk-ndànk, liggéey def ndànk-ndànk, ba pare gën a jege population bi aussi.
Te gis nañ ne depuis taw yi bu commencé ba léegi mu ngi def effort yooyu noonu. Gis nañ ñun suñu koñ bi nga xamante ne lañ nekk, mu ngi fay yebal ay nit ñu ngi ñëw di waxtaan ak ñun, dañuy jàppale ci liggéey bi. Loolu wax dëgg Yàlla ay effort.
Mais ndànk ndànk rek, yenn saa nga gis leen ren. Léeg-léeg ñu ñëw ni daneen fi ñëw, léeg saa ñu ñëw, léeg-léeg doo leen gis. Ah, léeg saa ñu ñëw fi, léeg-léeg saa doo leen gis. Maire bu bees bi nag ñëwagu fi, waaye bu njëkk ba Dawur Njaay daana fi ñëw dina nemme ko, waaye Dawur Njaay bi fi jóge ba tey bu bees bi nag ñëwagul. Xam naa day préparé, waaye ñëwagul. Waaye Ndaga Njegam fi nekkoon daana ñëw fi yebal ay délégation ñu di nemme ko.
Ah, temps yi de am na ñu ñuy seet, am na ñu ñuy seet si. Maire bi nag ñoo ngi koy yaakaar, waaye egg gul ci noonu ndax maire bu bees la. Waaw, am nañ ci moom yaakaar, waaye ku ñu jàppale ñun daal bëgg nañ ko, ndax xam nga fii boo xoolee xam ne fi manqué bari, amuñuy taabal, amuñu ay lakkukaay pour yu ñuy lakke keccax, yooyu yëpp amuñu ko.
Dañu sonn bu baax a baax a baax, amuñu mbaar, amuñu taabal, amuñu dara, mbaar yi pay seen bu tawee fii nga toog ne lañu toog ba teer teer ñu dem ñibbi. Amuñu fu ñu toog, amuñu mbaar, amuñu dara fu ñu ko def. Lépp day yàqu ba démbaa ci mujj, lépp dañ kaa tuur biir ñu ci amat suñu.
Non, bëri na, bëri na ay empêchement. Boo gisee nawet bi daanaka mbaal yëpp ci kaw nga leen fekk ñu nekk di réparé waat. Daanaka nawet bi moom liggéey bi du demee noonu. Ñun kees yaba bi ñu demee ba naan muy jar ay 35 000, 40 000, loolu du jàmm moo tax, parce que dafa bëriwul moo tax. Waaw, fii nag Thiaroye dafa am kuréel bu fi nekk bu tudd Colopat, collectif local des pêcheurs traditionnels de Thiaroye sur Mer. Président bi nga xamante ne moom lañ ci jiital muy Mor Mbaye Mar, man maay vice président bi, man mi nga fekk fii nii, man maay vice président bi. Tey dañuy lancer appel waa Thiaroye yëpp ñu ñëw dugg ci kuréel googu, te xam ne kuréel bi Thiaroye dafa nekk. Lépp loo xam ne bëgg nañ koo xam ne napp Thiaroye, ñëw bokk ci, gën ci dugal seen bopp, ndax kuréel bi génnewul kenn, ñëpp ñëpp la fi nekkal. Léegi gars yi nañ ñëw dugg ci kuréel bi, xam nga lépp loo xamante ne day ñoŋal napp Thiaroye, maanaam foofu lañ koy waxtaanee. Bu ko defee ñu mën a liggéey affaire yi dem kanam, parce que bu ñu toogee tamit di xaar état dañuy gën a sonn, am na loo xamante ne ñun ñoo ko mën a defal suñu
Li mu gën a soxal mooy mu jàppale nu ci ay taabal, jàppale nu ci ay fuur yu ñuy lakke, jàppale nu ci xaalis moyen boo xam ne moom lañ mën a jëndee lu ñuy jënd, ndax amuñu ay jëndukaay, dañuy xëye fii dem ba Yaraax wala dem fële marché central, foofu la ñuy di foraata kas ñëw. Boo demee doo fekk lu bari, nga andi ñëw defar teg ci sa taabal. Waaye daal bu ñu dimbalee ci ay moyen daal moom dana baax. Ñooñu keeba la ñuy jaayee fële, foofu yi den fay dem keeba, den fay dem di wuti jën, waaye jën wi moo bariwul. Te bu ñaare bu amul moyen rek xam nga ne sam jën du demee noonu. Loolu la.